Tey jii Alaaji Mbay, doguma la, tey Doro Gueye ngi nii gënu ta nekk kilifa foofu moom. Est-ce que bi mu génnee nit da koo gis bi ñu ko mayee liberté provisoire doo tudd xaw ma. Est-ce que nit ñi dañ koo gis ci réseaux sociaux yi mu wax?
Xaaral ma daaneel.
Kenn gisu ko, kenn dégg ko.
Xaaral ma daaneel, yaa may dégg. Célébrité bi mu doon moo taxoon ñu médiatiser emprisonnement am, mais célébrité boobu moo taxaat ñu médiatiser Sa sortie de prison.
Sa sortie.
Kii di célébrité nag wala kii di Sénégal wala àdduna fépp bëgg wa di information, bëgg information. Une célébrité de taille bu mel ni Lac de Guiers ci làmb ci mënul génn prison, ñu xam ni jour sàngam lay génn prison te presse bi du ñu dem xaar ko mu génn.
Bien sûr, bien sûr.
Nit ki nag bu fekkee ni da nga génn, ñu dékk le micro, c'est normal que nga def say premiers propos, génne wax say première, parce que nag du Lac de Guiers rek moo génn prison aussi def discours.
Dëgg la.
Bari na ñoo xamante ni muy des politiciens ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam à leur sortie de prison, ci buntu prison bi la ñu tenir.
Dañu wax.
Su ma juumul, Khalifa Sall def na ko. Te Khalifa Sall, j'espère que ni kenn gënu ko. Koo xam ak keneen ak keneen.
Kilifa la ci réew mi.
Donc mu doon loo xamante ni man loolu, bon, pour man garaawlu ma ko, parce que nit ki aussi bu fekkee génn nga, Sénégalais yi am ñoo xam dañ la doon ñeewante, am ñoo xamante ni par exemple bëggoon nañ nga des fa, c'est normal nga tenir discours, gërëm ñi nga xamante wala boobu rassurer sax ñi nga xamante ni ñoo bëggoon nga génn que ni génn na. Parce que sortie boobu, man pour man propos yooyu mu tenir, preuve la pour wan nit ñi ni que génn na, mais aussi pour remercier encore une fois ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale.
Ñi ko jàppale.
Loolu moom wax dëgg Yàlla, c'est quelque chose boo xamante ni man dama ko rafetlu. D'accord, teel beeg ñàkk teel bi, nit moom loo xam da nga koy def à la kuliyaan. Xaar xaar xaaral ma daan, xaaral ma daan, non pas communication, ba fa presse bi nekkee, journaliste yi dégg ko micro rek la war a wax.
Communication moo teel.
Bu fa kenn newul woon du wax. Pour man la fa journaliste yi nekk, presse bi nekk fa, dégg ko micro moo tax mu wax.
Xam nga tey Balla Gaye mënoon na koo bëgg a tudd, fàtte ko, parce que tey jii bi muy gërëm
S'il y avait pas, non, s'il y avait pas personne.
Non, mënu ko fàtte. Non, mënu ko fàtte.
fàtte na Papa El Hadj Bécaye.
Non, mënu ko fàtte.
Léegi ni kooku moo nekk ci ginnaawam di ko digal.
Non, dak xel day fàttu, nit rek la.
Mu di ko xam nga xel day fàttu. Léegi nag li xel di fàttu.
Nit rek la. Mais Mame War, Mame War.
ba tey xel fàttuwut, Alaaji Mbay, Père Bécaye def na émission démb, def ko en direct. Mu dugg ci moom. Lam waxoon la waxaat.
Ba léegi waxul, ba léegi waxul Balla Gaye.
Lam waxoon ci prison bi la waxaat.
Waaw, mais Mame War, Mame War, Mame War, Mame War, quel que soit alpha, dama lay wax benn affaire.
Mais kaay seet si ma nag ak kaay jox ma xaalis soosu. Koo ci xulool yaa ko doon.
Dafa am moment de difficulté yu nit di nekk yu nit di nekk.
Tolluwaay day am quoi, tolluwaay.
Koo ci xulool yaa ko doon.
Non, damay déglu. Xam nga Lac de Guiers, bu dul dara rendre na service Balla Gaye bu dee benn jour. Balla Gaye rendre na ko service bu dee jour.
Du benn du ñaar,
Parce que j'espère que ni ku ci nekk soxla nga sa morom ci moment yoo xamante ni moment ay moment entraînement la. Te doole jooju nga soxla pour sa morom jox la ko moment boobu, te ba nga fa jógee amaana am nga ndam. Kon bokk na ci ñi contribuer sa ndam loolu. Loolu rek pour man nit la lu mu war a rendre nit. Ba mu bëgg ko fayul xaalis it, dafa am geste yoo xam ne c'est symbolique. Même nit ki bu fekkee ni dañu nekk réew moo xam ne Sénégal, nit warul def ngir gis ta. Mais tey jii bu nit defee dara, ñëpp gis ni def na dara, wala nit xam ne seeti na diw, ah bu boobaa bu ngeen amaatee ëllëg problème, nit ñi yow la ñuy sikk donte sax moo la tooñ. Comprendre nga? Mais man laa wax, man en âme et conscience, man pour être honnête, Balla Gaye la fa yóbbu Sa Thiès mënoon na ko faa yóbbu. Parce que Balla Gaye Waaw, d'accord.
Boobu nag Balla Gaye daa tukki. Loolu fekk fi Balla Gaye. Balla Gaye boobu dafa tukki.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Balla Gaye dafa tukki. Balla Gaye avant muy tukki mi ngi fi woon. Balla Gaye bi mu ñëwee préparé combat, peut-être que xatoon na xat boo xamante ni mënu fi woon kii.
Xam nañ xam nañ Lac de Guiers. Waaw.
Mais Balla Gaye depuis am na une semaine boo xamante ni après combat bi mënoon naa dem seeti ko, parce que dafa am geste yoo xam boo ko defee boo ko defee day marqué, day nekk des gestes marquants yoo xamante ni nit ñi dañ koy rafetlu.
Moo gën a rafet de, waaw.
Waaw, parce que tamit xam nga geste boobu.
Yaa ma ne quel que soit alpha ak lu ñu mën di jote.
Modou Lo daanaka dañuy naan Modou Lo ak Balla Gaye ay rival, rival amul foofu.
Non.
Lamb moo leen boole.
Xam nga ni ñu jël làmb teg ne. Xam nga dañu jël
Lamb rek moo leen boole, bu lamb jeexee.
Mais Mame Wallo, Mame Wallo, Modou Lo nan la mën a jegee Balla Gaye, nan noonu nan la mën a jegee Lac de Guiers ba yëkkati ay somme di ko jox, di indi ay kilifa di ko présenté que Balla Gaye bi nga xam ne moo Lac de
Xam nga.
Waaw, da ko seq ak Modou Lo.
Guiers ñoo bokk koñ.
Da ko tey jii man Modou Lo fu mu dem Balla Gaye dem na fa. Modou Lo mooy Balla Gaye, Balla Gaye mooy Modou Lo. Parce que après bu bëri bi jeexee, bëri bi jeex na.
Nu mu nekkee?
Kenn ku ci dégg sa morom ci dara te doo dem ci moom doo mu amut. Ku ci dégg sa morom dara te demoo fa, dangaa amul jot wala mu am lu la tënk. Daawda bu doon lu waaye gis ci nit ak diw seet si na ma ak diw toppatoo ma, kon yow dina am ñu bëri ñoo xam doo wax ak ñoom.
Xam nga pour man c'est pas une affaire.
Man mii kon dina am ñu bëri ñoo xamante ne duma wax ak ñoom, parce que tey nga seet si ma ak tey nga dox ci sama yitte du force. Lépp lu waaye gis rek taraanga la ak geste. Ku la ko defut, ku la ko defalut, ëllëg Ëllëg a ngi dégg.
Xam nga dafa am loo xamante ni.
Tey jii mën nga képp ku doxut sa yitte, Alaaji Mbay. Barke Alaaji Fall, day yàgg rek, mais yow tey jii nga am problème topp ma la. Day yàgg rek, mais di nga soxla ci man dara.
Xam nga non, Mame Wallo, dafa am dañuy waxtaan. Parce que man bu ñuy waxtaan, damay bëgg ñu jël far teg na le.
Ci xel quoi.
Non, far amu fi de.
Waaw, non, d'accord, xaar ma, non, dañuy waxtaan, far amu fi. Mais dañuy jël far ñu teg na le. Ñu jël ñu wax dans la logique des choses. Comprendre nga? Man li may expliquer encore une fois, damay wax ni chaque fois ñu gis ci làmb ji koo xam ne day am un potentiel adversaire, mu am dëj biir këram. Mais adversaire boobu mu xamante ni day bëri jeeg moom ëllëg.
Day bàyyi lépp ñëw.
Day bàyyi lépp ñëw jaale si ko. Te j'espère que ni kaso ak dee ku la ko yéene du sa nit. Comprendre nga? Kaso ku fa nekk nekk nga ci xat-xat.
Dëgg la.
Nit ki yaakaar naa ne boo fekkee ne bëgg nga sa diggante ak moom defaru. Man dama lay wax benn affaire de. Nit lu ma noonu noonu ak yow nga jege ma. Wala ma am lu ñu jàppantee bu ñu amee problème. Tey jii am na moment yoo xam boo fa tolloo, man damay jug dem seeti la. Li tax ma lay seeti mooy parce que bu boobaa damay xool sama diggante ak yow. Bu dee benn jour peut-être mës Passé nañ ko lu baax.
Passé ngeen ko lu baax quoi.
Après nga fàtte lépp, parce que nit ki, damay wax benn affaire, dafa bokk ci xolu jullit wala jullit. Nit ki nga fàtte li nga xam dund nga ak moom ci moment yi mu nekkee ci ay jafe-jafe ngi nga épaulé ko. Comprendre Pour
Et puis El Hadj, doogu ma sax kaso da ngay dégg ñu la sama noonu sax ñi yéene moo ko kaso.
Waaw, noonu la demee. Kon quel que soit Alpha, Balla Gaye, il avait l'âge, il avait le temps. Bien vrai que nag dafa nekkoon ci combat. Combat capital. Boo xamante ni peut-être période boobu mënul woon seeti kenn. Te j'espère que ni ak mystique ni ko gars yi gëmee, peut-être que kaso mën nañ na day toj gàllaaj.
Jeex na.
Yaa ngi dégg.
Ah, kon loolu la, ah, kon loolu la.
Jeex na, mais Jeex.
Kon loolu la. Mais la moo tax yeblewul? La moo tax yónneewul?
Non, defal ndànk.
Loolu yónneewut ak yónneewut xaw leerul kenn.
Ah non, waaw, taxawal, mais bu dee loolu la, bu dee loolu la, El Hadj, bu dee loolu la moo tax yo
Man présence physique laay wax, xam nga, présence physique laay wax.
Wuy ma, Sa Thiès bu fa demoon. Billaahi wóor na ma ak Lac de Guiers nu mel, bu fa fekkoon ne Lac de Guiers joxe na fa, bu fekkee ne Balla Gaye yebal na Sa Thiès, kon Lac de Guiers tey da koy tudd ne kat maa ngi remercier ki nga xamante ni mooy Balla Gaye à travers Sa Thiès.
Benn affaire, xam nga, du question de lamb wala, mais li leen boole ñoom mooy làmb. Li indi Modou Lo foofu.
Waaw.
J'espère que Modou Lo bu dul Modou Lo rek, Lac de Guiers di Lac de Guiers fenn xamee wuñ du ko seeti. Mais li leen boole mooy làmb ji. Li fa indi Gris Bordeaux mooy làmb ji. Te j'espère que ñoom ñëpp ay dóorante nañ fi ay coups.
Waaw.
Donc te ñooñu ci yeneen écurie lañ bokk.
Waaw.
Damay wax benn affaire, Lac de Guiers ak Balla Gaye bokkuñu écurie. Ki école de lutte Balla Gaye la nekk, ki nekk écurie Waalo.
Waaw.
Comprendre nga?
Du benn.
Mais dafa am lu leen lié.
Muy Géejawaay.
Li leen lié mooy Géejawaay. Li leen lié woon moo taxoon tey jii mënuñu woon bëre ñoom ñaar.
Dëgg la.
Li leen lié woon ñoom ñaar, Géejawaay googu moo taxoon Lac de Guiers ak Balla Gaye ne du ñu bëre ci claf ba ñu jël Balla Gaye jël bàyyi ma daane maam Waalo, ba ñu jël
Xam nga dafa am ñoo
Ah.
Balla Gaye génne ko Def ko hors claf.
ci claf. Waay.
Mu moom ak Ousmane Diop ak Mbaye Diouf ak Coly Faye ñu bokk poule.
Exactement.
Comprendre nga? Parce que du bëre ak Lac de Guiers. Géejawaay moo tax. Géejawaay googu boole woon leen nag. Boolewul Modou Lo ak Gris Bordeaux ak Lac de Guiers.
Non.
Balla Gaye kon moo gën a jege. Pour man moo gënoon a yey pour mu sol dàllam dem seeti leen.
Bien sûr. Bien sûr. Laay waxee
Quel que soit alpha. Mais il avait largement le temps après le combat.
Oui.
Parce que il avait une semaine boo xamante ni pour man mais mënoon na faa dem. Lii tey jii dañ ne organiser benn tournoi de lutte boo xam ne y a des grands ténors de la lutte yoo xamante ni ñëw nañ fi, ku ci mel ni Eumeu Sène, Gris Bordeaux et cetera. Mais la fa yóbbu ñooñu mënoon na faa yóbbu Balla Gaye. Tey jii Balla Gaye bu demoon par exemple mel ni daf faa dem, te j'espère que di ko yëgal Eumeu Sène, yëgal ko Modou Lo, dina ko yëgal Balla Gaye, parce que Balla Gaye actuellement moo yor buzz bi, parce que moo daan tout récemment. Donc pour man lañ ñen nañ ko yëgalee, yëgal nañ ko. Occasion la woon boo xam ne mënoon na cee jaar dem ci prison bi seetaan Lac de Guiers, tëj gémmiñ ñi nga xamante ni Ñi ngi doon wax.
ñuy wax.
C'est ça. Joxe na nag Man foofu laa waxee.
Yow fa ngay waxee quoi, yow foofu. Ok.
Mais tam bu fekkee mu
Gën a jege, gën a yey.
Gën a- waaw.
Li yóbbu Gris Bordeaux, yóbbu Modou Lo, yóbbu fa keneen.
Yóbbu fa Balla Dëgg fa Loolu tamit loo ci wax, lu yóbbu Gris Bordeaux, yóbbu Modou Lo.
Wax dëgg Yàlla waroon naa mën a yóbbu Balla Gaye mi
Li Balla Gaye ba Balla Gaye demu fa, ñëpp gis nañ ko, dafa nekkoon ci combat di bëri.
Mais combat bi jeex na.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi combat bi kañ la jeex?
Dimanche passé.
Dimanche bi passé.
Waaw.
Léegi nag sax nga noppale ko na wala noppale kogul?
Non, la noppalu moo tax mu dem ci ay live Doomu Aziz Ndiaye kay xam ko koy noppalu na.
Yaa ngi dégg? Yaa may dégg?
Dem ci ay live kay.
Dama bëgg ngeen déglu ma, dem ci ay live ak dem reer bokkut ak teel a yeewu dem visite. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu yëpp après la, bëri na ba pare. Yàlla def na mu jénn ci, mën naa ne ci semaine bi mu génnee.
Waaw.
Na sant Yàlla, julli ci yonent bi.
Ok.
Di sant ñaari waajuram kon niñ ko waxee ñoom bëri.
Ok.
Xam ne ndog ndog du wees. Ku Yàlla tudd ci yow, ndog ndog day day am.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na rafet rek la ñëpp di ñaan suñu borom Yàlla. Waaye kaay nga seet si ma. Ak ñi nekk ci ginnaaw ak ñi nekk ci ginnaaw fan yi dem ba léegi, Alaaji Mbay, soo seetee internet bi, ñi nekk ci ginnaawam, ñu xale ñu góor
Non, du force moom.
Ñoo koy dee quoi.
ñu bëri ñu ngi def ay interview.
Di insister ci li mu wax moom Lac de Guiers. Di ci toppat encore. Di bëgg a jël Balla Gaye ba koo teg ci kaw sénégalais yi. Te loolu mënul nekk. Balla Gaye kenn mënu koo wéer ci kaw sénégalais yi. Ndax bu fulla jotee dina ko def. Bu fay ba fayda jotee dina ko def.
Non, Mame Wallo, loolu Non, Mame Wallo, yow
Kon Balla Gaye kenn mënu koo wéer ci kaw sénégalais
Mame Wallo, yow fi nga yóbbu débat bi du foofu.
Waaw.
Bu fulla jotee dina ko def.
Et du débat bi foofu la, xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax?
Dama lay wax benn affaire.
Ñoom li Balla Gaye demul li Balla Gaye demul, ñoom lañ bëgg a biral nit ñi ne Balla Gaye mi kat demul seeti diw.
Gis nga gis nga dama lay wax benn Non, Lac de Guiers.
Mais est-ce que xam nga ni li Balla Gaye demoon ci seeti ko nii xaw naa yàqal victoire bi nga xam ne bii ba tey mi ngi koy Parce que actuellement ñëpp ngi wax naan Balla Gaye la moo tax demul.
Yàqal. Yow
Non, mënul yàq.
Non, mu ngi koy xaw a tàkk.
Mënul yàq victoire.
Ah ok, ah kon
Mënul yàq, xam nga mënul yàq
Est-ce que yaa ngi xool yow yaa ngi xool, yaa ngi gis.
Maa ngi gis bu baax a baax.
Mënul yàq victoire am, xamul mënul yàq Dafa am victoire avec la manière.
Non, ci nopp nit ñi quoi, ci nopp nit ñi.
Dafa daan ni mu war a daan.
Dëgg yàlla.
Balla Gaye, il s'est bien entraîné.
Mu waay.
Daan koo xamante ni wax dëgg yàlla daan moom surprendre c'est ça.
Da koo liggéey, da koo jàpp Nag mystiquement da koo jàpp nag.
Non, waaw, ba tey comprendre nga, mais man du ma wax loolu. Mais li may wax encore une fois mooy mérite la am keroog dimanche ci daan gi mu daan Tapha Tine. Mais dama lay wax encore une fois, débat bi bu ñu ko teg ci saa bu waree def li muy def dina ko def. Lac de Guiers kañ la commencé am ay match nul?
Waaw, yàgg na, yàgg na.
Lac de Guiers vainqueur u CLAF la. Lac de Guiers dafa daan Moustapha Guèye. Lac de Guiers dafa daan Yékini.
Waaw.
Non, il faut aussi ñu taxaw foofu.
Bëreeg Jos.
Boo ko tegoon foofu rek, non. Dama lay wax benn affaire. Lamb Sénégal boo ci génne Moustapha Guèye, génn ci Yaxya Diop Yékini, j'espère que dootu daat kii te daf leen daan ñoom ñaar ñëpp. Daan ñi mu war a daan. Peut-être que après la am ay problème tolof tolof ci làmb.
Am ay tolof tolof,
Mais problème bi c'est pas ay problème de tolof tolof. Affaire de copinage la wala de voisinage. Dëkk gi ñu dëkk biir Géejawaay. Am tey jii ma wax la benn affaire. Dafa am loo xam 200% Pikine bi ñuy dund. Nga xam ne foo tourné di nga gis Ama Baldé, gis Modou, gis Eumeu Sène, gis Boy Niang, gis keneen ak keneen. Noonu la ma pour man Géejawaay waroon a àndee aussi. Même du làmb rek, mais ci même ci moment boo xamante Mouvance bi.
Même mouvance bi quoi.
Moment yoo xam même bu dul làmb, du open press, du dara, du contact dara, mais parce que loolu c'est plus fort que la lutte. Nit ku nekk prison, j'espère que ni soxla na soutien ku ko soutenir. Mais am na ci ñoo xam ne tey jii dama lay wax benn Balla Gaye su defoon benn geste bi pour jug dem seeti Lac de Guiers.
Waaw, gars yi fàtte lépp.
Non, mais du loolu sax. Mais Géejawaay gépp aussi danañ jug jàppale waat ko parce que Balla Gaye dafa am poids bu muy peser
Réconcilier waat.
Xam nga Balla Gaye kese dëkkul Géejawaay, parce que ñi nekk Géejawaay bari na.
Waaw, mais Balla Gaye am na lu muy représenté Géejawaay.
Aziz Ndiaye dëkkul Géejawaay.
Da non, Aziz Waaw, non, Aziz li Balla li muy pesé Géejawaay.
Baye Ndiaye dëkkul Géejawaay. Nañu saqat Balla Gaye wadd.
Waaw, non, xam nga yow Mame Wallo.
Déedéet.
Non, Mame Wallo, xam nga.
Déedéet, déedéet, dama ne la. Ni ñu ko bëgg a jàngatee, man du ma ko nangoo noonu.
Loolu sa gis-gisu bopp la.
Du ma ko nangoo noonu.
Xam nga ñun respecté nañu.
Parce que tey jii ñoom liñ sekk ñoom ñaar ba tax lii yëpp am ci. Wala moom mu nekk ci ko wala mu nekk ci combat wam.
Non, loolu ump nañu ñun.
Dëgg yàlla nag nekkul na dangay nekk ci combat tamit di neexale kenn sa combat.
Non, loolu Ah, Daouda.
Waaw, tamit xel mën na ko nangu de, parce que mu ngi ci combat.
Mais loolu Non, déggoo li ma la wax de.
Nekk ci combat.
Waaw.
Dama ne la. Xam nga problème mu Balla Gaye ak Lac de Guiers. Nit ñi am nañ ci ay écho. Comprendre nga?
Waaw.
Dëgg la, dama lay wax naa ko sànq sama biir wax, man la. Làmb ku ne xam na ni dafa am mystique. Te mbër yi dañu gëm mystique.
Réalité, waaw.
Munoo di préparer combat ak ñu dégg ne kaso day toj gàllaaj ngay dem, loolu dinañ ko respecter.
Loolu moom dina ma Waaw.
Comprendre nga? Mais dama ne Balla Gaye ci dëkk bi la dëkk. Balla Gaye autorisation de visite du ko tëj ci dëkk bi. Pour mu jug ñu defal ko autorisation ci benn jour mu seeti Lac de Guiers, c'est pas quelque chose boo xam day def lu extraordinaire.
Yomb na. Merci beaucoup.
Pour man li gënoon rafet mooy ak lu ñu mënta séq ñu masqué ko. Masqué ko ci parce que dañoo bokk fenn fu ñu dëkk. Te dëkkandoom dafa nekk ci ay moment yoo xam ne umpul jombul kenn.
Kii am tolof tolof. Ok, ñu yem yes ba léegi ci wàllum làmb ji, parce que ñëw ci Balla Gaye tamit, ku ne xam ne moom actuellement mi ngi ci di savourer sa victoire. Mu demoon seeti ki nga xamante mooy Aziz Ndiaye, fi nga xamante moom fa la ngemboo barki dem ci ba mu dem ci làmb ja kër Aziz Ndiaye. Mais dafa am doomu Aziz Ndiaye bu tudd Ndeye Ndiaye ci benn live waxtaan ak say followers, ñu koy xaw ma na ngoon tooñante, xaw ma lu mu demee noonu, parce que xale bi daal nee na moom dafa déclaré sa flamme à Modou Xarañ Lo. Maanaam Balla Gaye dañ waxtaan, mu ne ko man nobu ma la, Balla Gaye laa nopp yow maam, wala loolu noo ko déggee?
Waaw, xale bi doomu Aziz Ndiaye bi laa gis muy live. Léegi bi muy live, nit ñi commentaire. Ñu doon bind. Ne ko xanaa dangaa nopp kii? Mu ni ko man nobbu ma ko de, Modou Lo moo may maye.
Xanaa da nga ne kii mooy kan?
Balla Gaye ne ko nee leen sa papa laa. Loolu la leen wax.
Maa ngi seetaan Balla Gaye ne ko nee leen man maay sa papa. Mu ne ko yaay sama papa, waaye Modou Lo mu may maye. Kon li Olof Njaay naan teel a nangu da yombal duma tey jii.
Mais Modou Lo ba ci biir kër Aziz Ndiaye.
Xam nga lan moo tax?
Ah.
Tey Abi Pouye mu ndaw sama doom. Man mën na maa supporter Balla Gaye. Du bëgg Balla Gaye.
Est-ce que
Danaan déglu ma, danaan feeree dem nu mu tudd sax, loolu fépp la, kër goo dem.
Mais Aziz Ndiaye nu mel ci Balla Gaye, ay doomam aussi di dem ba fal Modou Lo ci biir kër gi.
Yaay dina Bëgg-bëgg Moo gis nga bëgg-bëgg xale bi li mu def lu ma neex la, parce que war na ne ko yow sama papa nga, yaag sama papa la, te fi ma teg sama papa foofu laa lay teg. Mais man Modou.